Asalaamaaleykum mbokki internet yi, rawat na yi ñuy safoo seen YouTube bi di 2D Pro. Noo ngi leen nuyu, leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan a jàmm te di ko sàkku ci yéen, di sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ak a partager ak a commandé suñu ay vidéo. Bu leen fàtte aussi laal li nga xam ne moom moo di cloche de notification bi, bu ko defee ngeen di bañ di rater suñu ay programme. Flash Sport bi, mbokk yi, dañ koy doore ak résultat yi tukkee fële ca Tugal ci Ligue des champions bi. Mu mel deuxième journée bi ñu ngi ko doon joué niki talaata ji ak àllarba ji. Door na ko niki talaata. Inter di club buy évoluer foofee ca Serie A Italia dafa fekki Pilsen ba ne fu dal di koy dóor 2 bal ci 0. Sporting Portugal dafa dalal ba noppi dóor Tottenham 2 bal ci 0. Liverpool dafa dalal ba noppi dóor équipe bii di Ajax Amsterdam 2 bal ci 1. Mu mel ni Liverpool ca fin mars ba muy ca 89e minute la ki nga xam ne moom moo di doomi Camerounais bi di Joël Matip daal di dugal li nga xam ne moom moo di deuxième but bi permettre Liverpool mu daal di relancer wu ci boobu les phase de groupe Ligue des champions, ginnaaw ba mu ñàkkee première journée ba foofee ca Naples 4 bal ci 1. Bayern Munich di club bu Sadio Mané ak ki nga xam ne moom moo di Bouna Sarr dafa dalal ba noppi dóor ci match choc bi kii di FC Barcelone 2 bal ci 0. Bayer Leverkusen di club bu Allemagne dafa dalal Atlético de Madrid daal di koy dóor 2 bal ci 0. Club Brugge fekki FC Porto daal di koy dóor 4 bal ci 0. L'Eintracht Francfort dafa dem fële ci France fekki équipe bi di Olympique de Marseille, di équipe bu Bamba Dieng ak ki nga xam ne moom moo di Papa Gueye, daal di koy dóor 1 bal ci 0. Mu mel ni Marseille bi mooy ñaareelu defetam ci ñaari journée yi nga xam ne joué na ko ci phase de groupe Ligue des champions ci biir saison. Mu mel ni phase de groupe bi boobu la deuxième journée dañu ko woyal niki àllarba ji bi 16h45 jotee. Milan AC bu Italia dafa dalal ba noppi door Dinamo Zagreb 3 bal ci 1. Shakhtar Donetsk daal di tembo 1-1 ci digganteem ak Celtic Glasgow. Napoli daal di fekki ba noppi door 3 bal ci 0 équipe bee di Rangers Glasgow. Mu mel ni Napoli bi mooy deuxième victoire am ci deux journées yi mu joué ci bile Ligue des champions. Manchester City dafa dalal ba noppi door équipe bii di Borussia Dortmund 2 bal ci 1. Mu mel ni Manchester City dañ ko mëne woon, waaye ci fin temps bi la daal di remonté. Ki nga xam ne moom moo dugal deuxième but bi permettre Manchester City mu am ndam ci boobu la jongante mooy ancien joueur Dortmund bi di Erling Haaland, bi nga xam ne moo ngi wéy di wane boppam depuis mu ñëw City. Bi moo nekk 12e bitam ci huit matchs yu mu joué ak Manchester City. FC Séville dafa tembo 0-0 ak équipe bii di Copenhague. Chelsea bu Kalidou Koulibaly daal di tembo ak Salzbourg, ku ci nekk dugal na sa morom benn bit. Benfica dafa fekki ba noppi dóor équipe bi di Juventus de Turin 2 bal ci 1. Paris Saint-Germain déplacé wu dem fekki Maccabi Haïfa di équipe bi Australie, daal di koy dóor 3 bal ci 1. Mu mel ni trio offensif bu Paris Saint-Germain moo wane boppam ci boobule jongante ginnaaw bi ñu mënee Paris Saint-Germain. Lionel Messi dafa égaliser, Mbappé daal di dugal deuxième but du Paris, Neymar daal di dugal troisième but bi ci fin match bi, permettre équipe bi di Paris Saint-Germain mu daal di am ndam ginnaaw bi nga xam ne joué na ñaari journée ci boobu Ligue des Champions, daf ci am ñaari ndam muy 6 points. Real Madrid dafa dalal ba noppi door équipe bi di RB Leipzig, di équipe bu défenseur sénégalais di Abdoulaye Diallo, daal di koy door 2 bal ci 2. Ñi nga xam ñoom ñoo dugal biti Real yooyu le, ñoom ñoo di Federico Valverde ak Marcos Asensio. Ginnaaw ba ñu jongante ñaari journée ci boobu Ligue des Champions, mu mel ni classement yi ni la tëddee. Poule A bi, Napoli moo ko jiitee am 6 points. Deuxième ci boobule poule moom moo di Ajax Amsterdam am 3 points. Liverpool ñu ko fekk troisième position ba avec 3 points. Poule B bi, Club Brugge moo ko jiitee, dafa am ñaari ndam ci ñaari journée yi mu joué, am 6 points. Bayer Leverkusen nekk deuxième am 3 points. Bayern Munich ci poule de la mort bi moom moo jiite am 6 points ginnaaw ba mu amee ñaari ndam ci ñaari journée. FC Barcelone moo nekk ci deuxième position bi, am li nga xam ne moom moo di 3 points. Poule D, Sporting Portugal moo ko jiite, ñaari ndam ci ñaari journée, am na 6 points. Tottenham Hotspur daal di nekk ci deuxième position bi, am li nga xam ne moom moo di 3 points. Milan AC dafa nekk ci moom moo jiite li nga xam ne moom moo di poule E bi, am na 4 points, benn victoire ak benn match nul la am ci deux journées yi. Dinamo Zagreb nekk ci deuxième position bi ak avec 3 points. Équipe bi di Real Madrid moom moo jiite groupe F bi ak 6 points ginnaaw ba nga xamee ne am na ñaari ndam ci ñaari jogante yi mu amal ci boobule Ligue des Champions. Shakhtar Donetsk nekk ci deuxième position bi, daal di am 4 points. Poule G bi, Manchester City moo ko jiite, dafa am 6 points ginnaaw moo amee ñaari ndam ci ñaari bëccëg yooyu mu joué. Borussia Dortmund moo nekk ci deuxième position bi, daal di am 3 points. Poule H, ki nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain moo ko jiitee, am na 6 points ginnaaw bu mu amee ñaari ndam ci ñaari match. Ki nga xam ne moom moo di Benfica moom moo nekk ci deuxième position bi, am na moom it 6 points ginnaaw ba mu amee ñaari victoire ci ñaari jongante yooyu mu njëkk amal. Kon mbokk yi, loolu mooy résultat yi tukkee woon ci deuxième journée Ligue des Champions ak ni classement jot tëddee. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen troisième numéro Flash Sport. Ñuy sax yéen ngeen wéy di abonné ak partage ak commenter suñu ay vidéo, bu ko defee ngeen di bañ di rater suñu ay programme. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi, leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.